Bu daan def bis bu ñëwee ñu dem Darou Salaam fanaan fa ba asamaan set, ñu xëy jaar kër Sëñ Afe Ñang ñu ci kër gi. Am bis nag man ma dem ba ndawee ma ma dem sama kër tëri, ma tëri ba nga xam maa ngi jàppante ak ñaaw, ñu woose ma, ma ñëw, mu ne ma foo demoon waay? Waaye fonkal ma guddi gi waa ji de, fonkal ma ko guddi gi, dama ko fonk lool ngir caa ñëw fii ci àddina ba ma jógee Sëñ Bamba ba am li ma am. Kon nag googu du muy sama guddi, fonkal ma ko waa ji de, demal fee def fa lee, maa ngi fi def nangam. Ne ko bi yàgg mu ne ma naagal naa, ma ne ko may des naa tuuti de, ma jóg toog ci kolal bi, ma dem Aysa daal dem bu kenn xam ne ci ka nekkoon. Ma dem biddanti nag, dégg ñu ma gàtt foo nekkoon waa ji, foo nekkoon, foo nekkoon? Ne ko ma damaa demoon guy lonk rek, fekk xaay rek guy lonk na ko daa wax boobu. Ba mu demee at bu njëkk ma nag, nga xam ne mooy 1968, ma dem ci rakkaat ji, mu rakkaat ji gàmmu. Maam kon ne ko ñu war koo def, ma fàttal la ma waxoon. 1969 nag ma dem ca gàmmu ko Kinshasa, kon Kinshasa ak Abdou Mbacké mii ci Ridis ak Moustapha Kane, ñu ko ñu dund. Ak takkusaan mu génn toog ci hôtel bi waxtaan sëñ fa daa gannaaw moom bis bi ak mi ngi bëgg dellusi te moom nanguwul bisu jam ko ci fàttaliku kooka noonu def. Kon dina xanaa suñu demee rek xanaa jàngi kaamil te bañ ko jàng dafa ak dara. Ci takkusaan ñu dem tëri ci guddi gi naka ma ne gàmm rek ma dégg fëgg bunt bi ci Kinshasa. Ni tax nga xam ne moo am ndax dama juum, dama ci juum na ma la boo ko xam fettu ko na la ko waxaate rek, dégg nga. Ma mu fëgg bunt maa yeewu, mu ñu ma génn, mu fekk maa ngi pistolet, ma jiitu pistolet ci bunt yi. Daal Abdou Mbacke ne ko ñëw tëdd fii, fekk moom soir ñu bokk néeg. Abdou Mbacke ñu toog ci toog tëdd fi suuf, nekk ma ne gàmm rek maa ngi dégg ngelaw yi li ngelaw, xam naa ne maa ngi Kinshasa. Ma gént nag, ma gént jéggi Abdou Mbacke wuti ko ascenseur ba. Dama ba ci ascenseur bu jub ascenseur ba, ma fekk ko toog dër bu sëq bu weex tàll, yor kaala gu wàcc ñaari wet yii, ne ko xool, ma ragal ko dafa bëgg daw nag wuti nag sama néeg. Mu ne ma ma gesu sikki mi daal, mu ne ma waxati wala waxoon ne nag xefet yeewu naa yëpp du Mbàkke ba Musaa Ka ni leen dañ doon sañ fa la gis naa ko léegi dafa fàtte Kazu Rajab at mi lañ ko tàmbalee.
Kon nag tënk baa ngoog, dégg ngeen sëñ Modou Moustapha Mbacké Falilou ci li nga xam ne moom la fonk Kazu Rajab. Ñuy ñaan nit fonkale ko, di ko ñaan, waxuñu taalibe murid rek, mbaaye bépp jullit di wax ashhadu an laa ilaha illallah, ñu ngi lay ñaan nga fonkale lool, ndax sëñ Fall moom yeyoo na ko, ndaxte lu mu joxe ndigal la, lu mu fàttaliwaat la, lu mu liggéey.
Borom Tuubaa dafa wax ne Yàlla fajal yitte yi mbooleem ñi jóg di ma jëfal, lu ñu sàkku may leen ko te boole leen musal. Loolu la way wi firi. Kon nag Kazu Rajab dëgmal na, ñuy ñaan.
Léegi waxtaan wi yàgg na sax lool, waaye ngeen bal ma ci àq, ndax waxtaan yëpp ñu ngi nekk ci sëriñ bi ak jumaa ji ak sëriñ bi dox na sëriñ Fallu ci ak nekkam lañ ci mën a wax. Li war nag dellu nag mooy Kazu Rajab. Kazu Rajab day guddi goo xam ne gii moom du guddi sëriñ Fallu rek, guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak juróom yëpp, ndax suñu boroom ci la woo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jóge Makka dem Baytul Maqdis ñu ci boroomam. Foofu la sunu boroom wax ne fa awhaa faawi ilaa abdihi maa awhaa, borom bi yekkeewal na jaamam bala mu ko yekkeewal, wala tënkal boo xam ne kenn mënu ko firi. Sëñ Fallu bi tam mu ngi dikk ci Kazu Rajab guddi googu. Loolu nag moo tax ñu di ko màggal, di barkeel ci itam ci rayaan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mihraaj bu nekk mihraaj ak sëñ bu sëñ Fallu ni barkeel ci guddi googu ngir Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax guddi googu Yonent bi ko moom. Sëñ Fallu yoon bokk, waaye Yonent bi ko moom, ndax ci la ci boromam. Sëñ Fallu nag ak mayam li tax mu jaaxal ma man laa wax de. Ci téere yi ñu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bu ñu raaree la dem Baytul Maqdis yéeg ci borom ji, borom dikk fii julli fajar Makka. Sëñ Fallu itam diggante fajar ngir la ñu wàcc Daaru Salaam. Loolu nag kon.